Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Père, am na beneen combat bu war am le premier, diggante Franc ak Bombardier. Def nañ seen jàkkaarloo keroog, waxante, xoolante ci biiri bët, nga gis leen ñoom ñaar ñëpp ñuy ñaq. Franc ni ko 30 secondes laa la mayoon, waaye wàññi naa ko, def naa ko 20. Bombardier ni ko rek maa bëgg a yeb sax, teg micro bi, dem toogaat place am. Yow mi nga xamante ne yàgg ngaa fekkee face à face, dégg wax, xam wax, xam ay geste la Bombardier def noonu, yow noo ko jàngate?
Li Franc bëggoon am na ko. Waaw, Franc li mu bëggoon mooy xam fi Bombardier jëm, te xam na ko.
Lim nar a andi bés ba.
Waaw, boobu Franc xam na ko.
Li nga wax garaaw na de, père.
Waaw, Franc li mu bëggoon mooy xam fi Bombardier jëm, mu ne fi lii laay def wala lii laay wax pour xam ko, def ko. Yàlla sunu borom dogal Bombardier woon ko ni ko fii laay jëm ëllëg. Mais Bombardier fi mu jaar ci làmb ak li mu def, wax dëgg yàlla, làmb ju intense ju ne am na ko, mais musuma gis mu am attitude boobu. Fall nag daf moo xam ne ma làmb ku ci ak ku la man fekk la ci. Te Franc ku fanaanoo awaasam, boo amee xam-xam doo nelaw nelaw yandoor.
Ak li fi Bombardier def yëpp.
Dama la ne làmb doo ak maas dabante la, ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Ak ñi Bombardier daan ñëpp.
Bombardier bi muy daan Alioune Seye, boobu Alioune Seye manga mënu koo daan.
Ak fi mu jaar ak Modou Xarañ Lo.
Fi mu jaar ak Modou Lo, waaye Modou Lo du Franc.
Fi mu jaar ak Balla Gaye 2.
Modou Lo, Franc du Balla Gaye 2.
Fi mu jaar ak Moustapha Gueye.
Franc du Moustapha Gueye.
Bombardier fi mu jaar ak Zallo.
Sallo du Franc.
Jaar fa ak Ibou Nafa.
Ibou Nafa du Franc.
Kon kan mooy Franc, père?
Franc mooy Franc, mooy xale boo xam ni feeñ na dugg ci école bi primaire ba génn CE, dem élémentaire, génn fa ba dem lycée, am baccalauréat, dem université ba nekk professeur agrégé.
Kon Franc mu ngi au sommet.
Mi ngi au sommet, maa la ko wax. Fi mbër war a jaar pour dégg daal yi doon roi des arènes, Franc dafa jaar. Dafa bëri mbapat, ci mbapat la ko monde bépp xam. Gàttul, néewul doole, woyoful te ragalul, te gis naa ni ku am sañ-sañ la. Te Franc xamul lu nit man, li man rek lay utiliser.
Mais ragalul ko même bii su guddi, noonu la ko Tapha Gueye waxee ci plateau bi.
Non, ragalul. Yow tamit fii, ah, lamb lu ma la ci wax moo alxuraan yam, kenn mënu koo dindi. Dama koo xam ba pare man ko.
Nan ngeen xamee ni Franc ragalul? Ci nan ngeen ko nattee loolu?
Bu arbitre soufflé, ni muy xoolee adversaire am laa koy gën a xam. Franc du xool adversaire am ci jaabante. Mbër moo gis ci àddina, faa dama ko waxoon, fu mu gestoo xool adversaire am, bu dee tuus mu di ko xool, bu dee sotti koy saafara mu di ko xool. Laaj na avance am, mais ñimewu ko. Góor ñëpp am fit, waaye fit wu dëgër moo yombul.
Wax nga dëgg.
Adversaire bu fitam dëgëree, du yëg ne adversaire baa ngi ci géew bu fekk arbitre su topp seen diggante, mën na koo bañ a xool, day nekk ci li mu nekk.
Ndax fit kese mooy daan Bombardier? Ndax kuy wax fit ba egsi ci Bombardier di nga dëpp.
Waaw, mais fit ak doole ak sañ-sañ ak man.
Bombardier.
Fi Bombardier jaar ba dégg daali, Franc jaar ba dégg daali. Bombardier dafa mbapat ba dégg daali, Franc dafa mbapat ba dégg daali.
Ma foog ne Bombardier, Franc dafa war a naxanteeg moom.
Non, non. Victoire yi Franc am te daanuwul, Bombardier ñaari victoire la am, ñetteel bi ci lañ ko daan, maa ko tëgg.
Waaw, Franc mu ngi ci 12 combats, 12 victoire.
Waaw, Bombardier dafa daan Alioune Seye, daan Manga 3, daan Alaaji Nger. Dafa daan Manga 3 combat spécial, daan Alaaji Nger, daan Alioune Seye. Maag Serigne Modou Niang, yàlla na ko yàlla xare àjjana, ñoo ko tëgg. Keroog maa ngi ko fekk booba tefes la dëkk, seen kër ci biir ndox mi la, ndax kër gaa ngi doon tooy. Combat boobu maag yaayam noo ko waxaale contre Kor Ndiak Tyson 2. Tyson 2 daan ko, première défaite Bombardier, sëñ Modou Niang ko tëgg.
Kon xam nga ko.
Maa la wax loolu.
Combat bi yaakaar nga ci xeex? Xeex bu sax quoi.
Non, non, xeex bu sax munu ci am.
Xeex boo xam ne ñaari ñi mbëri dëggal nañ seen bopp.
Non, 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 xeex bu sax munu ci am, munu ci am, c'est pas possible.
Da nga yaakaar bu ñu xeexee Franc sàcc ko?
Non, bu ñu xeexee, munuñu xeex sax, parce que ñoom ñaar ñëpp, xeex bi tax ñu wax xeex, ñoom ñaar ñëpp duñu ko def, munuñu ko.
Bombardier mënu xeex?
Non, ñimeñ na, mën naa dóor, mais xeex, xeex bi tax ñuy wax xeex, taxaw di benn benn kurpeñ yi tàkk.
Xam fi nga war a dóor.
Xam fi nga war a dóor, mais jox ma ma jox la kay, kooku booba ndeelu. Boo xoolee Bombardier toujours mooy daan bopp, parce que mooy dóor ba piyote waa ñu fiile ko daw wër ko ndombo. Xoolal, tegal image am yépp, mooy dóor jàll jàll. Boo xoolee contre Balla Beye, dafa dóor Balla Beye, Balla Beye waaf, mu yooru Balla Beye tey ci tànk bi dëj ko Thiès, maa ngi toog.
Waaw.
Soo xoolee contre Eumeu Sène yépp noonu la. Te poids lourd bu toll ni bi mu dalee bëri moom Bombardier ba bi muy egsi fii, poids lourd bu toll ni
Franc.
Franc mi ngi ko gëj a amee ca Tyson ak Yékini ak Balla Gaye ak Tapha Tine, parce que Tapha Tine sax bu muy bëree woo amul poids bi waa ji am, te waa ji moo moom poids am. Xam nga mbër diis daf cee baax, njool daf cee baax. Abdourahmane Ndiaye Falang, yàlla na yàlla xare ko àjjana, moo ma ko waxat, moo ma ni mbër biir ba day rëy ak loos wa ak tànk ya ak dënn ba ak xottitaat ya. Ak toogukaay ya. Loolu dafa am solo ci mbër. Mbër nag ak bërikat bokkuñu. Bërikat du gudd du rëy, waaye mboomaan lay doon. Saa bu dóoree loxo dem gémmiñ, bu songee loxo dem gémmiñ, te du ànd ak tiit.
Moom mbër.
Kooku mooy bëreekat.
Moo koy bëreekat.
Mbër nag day gudd rëy.
Da nga koy séen rek ni mbër maa nga.
Waaw, ma nga ne, waaye bu xaaral kii la ko làq, kooku bëreekat la, du mbër.
Buñ jógee.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tapha Mbeur dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaye Tine Junior bu Guédiawaye, bu Siteu ak Tapha Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Djily Mbaye bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Niang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.